Bi du moom, mais waxtaan mooy indi waxtaan. Vidéo bee waral coow li. Yoon la ñu leeral, yoon la ñu teg, yoon la ñu kii. Noonu la demee. Noonu la demee. Léegi nag gars yi, bu ko defee ñu daal di dugg si. Gars yi nan gaaw dugg si, ñu daal di contacter ki nga xam ne mooy Serigne Mahfous, di doom ci Serigne Modou Kara Mbacké, incha Allahu rabbi. Gars yi, su ko defee gars yi ñu commencé. Bu ñu yeggee 1500 rek, gars yi di leen partager live bi. Bu ñu yeggee 1500 rek, ñu daal di commencé. Comme que 1500 lan commencé woon YouTube, déggal Instagram, 1500 ñu commencé ko fii, daal di dugal sëriñ bi, mu daal di wax, ma posé ko li nga xamante si ni moom mooy demande ak li nga xam ne moo waral coow li. Bu ko defee sëriñ bi mën a dugg, mën a gis affaire yi. Ah, lien YouTube bi maa ngi leen koy yónnee. Waaw, lien YouTube bi, ñi nga xamante si nii amuñu ko, ku ci man ne Serigne Mahfous Mbacké. Gars yi, bu fekkee sama gars yi egsi nañ 1500, bu fekkee àgg ngeen 1500, képp koo xam ne amoo lien bi, boo ma bindee sama WhatsApp dinaa leen mën a yónnee lien bi. Su ko defee ñu jéem a seetaan ñi nga xamante si ñi dañ koy laaj. Gars yi, partagé leen live bi. Bu nu matee li nga xamante si nii moom mooy 1500, ñu door di commencé dugal sëriñ bi. Gars yi, bu ko defee ngeen partagé live bi. Bu nu eggee ci li nga xamante si nii moo nekk 1500, ñu daal di dugal sëriñ bi. Gars yi, bu fekkente ne mën ngeen a partagé live bi mu gaaw, bu nu eggee ci li nga xamante si nii mooy 1500 personnes, ñu daal di jugal li nga xamante si nii mooy Serigne Mahfous Mbacké, di doom ci Serigne Modou Kara Mbacké. Ok, gars yi passé nañ 1500, gars yi gaaw nañ. Léegi ñu jéem a contacter Serigne Mahfous. Ku ci mën a jot Serigne Mahfous, woo ko, incha Allah, nga ne ko maa ngi nii di xaar. Waaw, Serigne Mahfous a ngi noonu. Serigne Mahfous, boo ma mënee woo nga woo ma, ndax maa ngi nii ci live bi, affaire commencé nan. Képp koo xam ne mën ngaa jot Serigne Mahfous, lu ci mel ne bëkk néeg bi ak ñi nga xamante ni jege na leen, boo leen mënee woo Serigne Mahfous, ngeen ne ko mu woote.
Ok, woo ko, woo ko, woo ko, parce que ñi ngi xaar instant bi. Gars yi, sama youtubeur yi ñi ngi ci 1700. Ma ne ko YouTube bi ñi ngi ci 1700. Merci gars yi ak ñiy partagé live bi. Gars yi, jërë ngeen jëf yéen ñiy partagé live bi. Jërëjëf gars yi, j'aime yi nay yokk ci angle bi. Serigne Mahfous dafa ne mi ngi ci téléphone bi, waaye daa mel ne dafa pause. Serigne Mahfous mi ngi ci téléphone bi, mais dafa mel ne appel bi dafa bloqué. Serigne Mahfous dafa mel ne, gars yi, Serigne Mahfous mi ngi ci appel bi, waaye dafa mel ne affaire yi moo bloqué woon. Woote na léegi. Merci beaucoup gars yi partagé live bi. Jërë ngeen jëf ñiy partagé ak ñiy bës j'aime yi. Gars yi, j'aime yi ci angle bi yokku leen ko, parce que deuxième heure bi mooy dàq, mais deuxième heure bi du doon xawee YouTube. Deuxième heure bi incha Allah Instagram lay doon ak Farmira Seck incha Allah. Bu fekkee Serigne Mahfous disponible nga, sama gars yi, léegi ñu àgg 2000.
Fi ne nii maanaam doo ko jot, mais fi ne appel yi ñoo tax du xam li muy def.
Appel yi ñoo bëri, waaw. Ne ko na ma woo incha Allah ñu daal di conclure. Bu nu conclure mu gaaw coupé. Waaw, xam naa ne appel yi bëri na ci sëñ bi lool, mais mu gaaw conclure ndax sama gars yi ñi ngi partagé live bi, ñoo ngi waaj a yegg 2000 personnes. Jërë ngeen jëf ci gars yi partagé live bi. Serigne Mahfous, bu fekkee disponible nga, yaa ngi may dégg, soo mënee envoyé message rek wala nga woo ko appel normal na ko Serigne Mahfous, sama gars yi ñu ngi koy xaar. Waaw, te jàppandiku na te danoo war a demaat Instagram, danoo amaat beneen affaire bu ñu war a régler. Waaw, Gambien. Allo Gambien, waaw.
Waaw.
Waaw, maa ngi, non, maa ngi nii ci YouTube bi, maa ngi live de, maa ngi ci live bi de. Waaw. Gambien day na indi. Serigne Mahfous, bu fekkee mën nga ñëw woo boo disponible. Serigne Mahfous dafa mel ne mi ngi jokkoo. Serigne Mahfous Mbacke, buñ ko mënee jot. Asto la Ndiaye borom ñoom rek, merci beaucoup. Maa ngi gis partagement yi. Gars yi, jërë ngeen jëf yéen ñi partagé live bi, ñoo ngi ci 2000 personnes. Jërë ngeen jëf, 2700 ci WhatsApp, ci YouTube bi. Ñoo mën YouTube, ñoo jamono ji ñoo mën ci YouTube, waaye tamit ñoo mën ci Instagram. Mais tamit fàtte wunu TikTok, TikTok tamit ñoo fa mën. Mais leen koy sante di leen ko gërëme. Gars yi partagé live bi, jërë ngeen jëf.
Fu mu nekk maanaam portable bu mu yor, portable bu muy woote moom bosam dafa fay, dafa mu jël charge bu baax, iPhone la yor. Léegi fi mu ne nii portable bu téléphone réseau bi moo doon normal bu baax. Léegi woo naa ko léegi, appel normal, appel normal.
Merci beaucoup si ñuy partager live bi. Gars yi, ñoo ngi ci 2100 personnes, ñoo ngi ci 2100 personnes. Ñi nga xamante si nii ñoom ñooy partager live bi, jërë ngeen jëf, jërëjëf. Gars yi, ñoo ngi ci 2111. Merci beaucoup ñiy partager live bi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf ci ñi nga xam ne ñoom ñooy aimé. Merci beaucoup ci gars yi nga xam ne ñoo ñuy suivre Instagram, di ñu suivre YouTube, waaye dina suivre tamit ci TikTok bi. Serigne Mahfouz, boo nu ma ñëwee woo rek dimbali ñu ngir Yàlla, bu ko defee ñu mën a yeeweeku jéem a demaat Instagram.
Salaamaaleykum Serigne Mahfous.
Allo.
Waaw, Serigne Mahfous, salaamaaleykum. Serigne Mahfous Mbacké dafa mel ne mi ngi woote waaye réseau bi neexul. Serigne Mahfous Mbacké dafa mel ne mi ngi woote waaye réseau bi neexul. Su ko defee ñu jéem a taaxilu rek, ndax kooku wax léegi léegi noonu woote moom la. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum Serigne Mahfous. Dafa mel ne réseau bi demeewul noonu. Moo ngi nii mooy woote, waaye dafa mel ne Serigne bi connexion normalul. Daa mel ne Serigne bi kii nga xamante si nii mooy Serigne Mahfous Mbacké, dafa mel ne lii nga xam ne moom mooy connexion normalul.
Moom laa doon woo si beneen portable benn xale.
Waaw, sama gars yi, ñu ngi ci 2200 personnes. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf ci ñiy partager live bi, waaye tamit merci beaucoup ci ñiy seetaan.
Waaw, ak vidéo moom si la nekk nii sax pour.
Waaw, loolu lépp dëgg la, mais Serigne Mahfous dafa mel ne moom tamit connexion normalul. Gars yi ñoo ngi ci 2244. Jërë ngeen jëf ci ñuy partager live bi. Non, lii àq la quoi, barki Serigne Babacar Sy, àq bu mag. Mais xam nga doomu Serigne, doomu Serigne la, moom moo ma sañ a def lii parce que doomu Serigne la, di doom ci Serigne Modou Kara Mbacké. Sëñ Modou Kara nekk ku ñëpp ràññee. Sëñ Modou Kara nekk koo xamante nii dafa am responsable ci dëkk bi. Moo tax doomam rek moo ma sañ a yàggal yàggal bi, maanaam doomam rek moo ma sañ a maanaam def lii, ma nangu ko. Waaye du kenn koo xamante si nii bokkoo ci sëriñ, doo këru, doo bokkoo ci kërug diine, def ma lu mel nii ma taxaw di seetaan. Waaye comme que day daal di kilifa, bokk si njabootu Sëriñ Touba, il faut ñu daal di si nii war na koo am, ndax lum tuuti tuuti papam sëriñ la te doomu kilifa la. Lu mu ndaw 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 ndaw, bu leen fàtte ne respect bi mi ngi ak moom, te loolu lañ ko war a jagleel ba bani dee. Dem contentement si ñëpp, ñuy patienté rek gars yi, ñuy taaxiru rek. Yàlla baax na.
Fu mu nekk la, fu mu nekk la. Normal.
Ah, bu gaawoon dinañu arrangé, mais comme que day doomu kilifa te yenn wax yi mënuñu ko cee wax, ah, moo tax dañuy noppi rek. Waaw, yenn wax yi comme que mënuñu ko cee wax, dinaa teg benn audio bi ma contacté woon, après ñu dégluwaale ko en attendant.
Ziar naa la Adamo, bëgg naa la. Oui, man la Saliou Kara Sëñ Mahfouz.
Saliou bu sëñ Mahfous.
Man la Cheikh Omar Kara. Léegi dama lay envoyé benn vidéo boo xam ne defal ko ay sëñ bi.
Léegi damaa xamul sëñ bi ndax jotoon naa wax ci vocal yi wala déet. Ok, am naa contentement Fama. Fama, maa ngi kontaan bu baax ci yow, jërëjëf. Waaw, Serigne Saliou.
Waaw.
Léegi dama lay daal di laaj quelques questions rek en attendant Serigne bi di disponible.
Incha Allah.
Léegi li ma la bëggoon a laaj mooy, Serigne Saliou, man nga ñoo fàttali lenn ci loo xamante ni kii di Serigne Mahfous Mbacké Di doom ci Serigne Modou Kara Mbacké, seq na ko kii nga xamante si ni moom la ñuy wax Mo Gates, te mu nekk ci États-Unis. Loolu laa la doon laaj pour nga leeral ci tuuti.
Incha Allah.
Waaw, léegi bisimilah.
Voilà, léegi mbir bi.
Waaw.
Léegi mbir bi.
Waaw.
Lu mu demee laa lay wax, expliquer normal.
Waaw, mais balaa maa expliquer loolu, dama bëggoon nga expliquer ma sama gis-gisu bopp, kii nga xamante si nii moom mooy Serigne Mahfous Mbacké, fan la daal di xamante kii nga xamante si nii moom mooy Mo Gates te mu nekk États-Unis.
Ok.
Waaw.
Ñoom ñaar ñu ngi xamante à États-Unis.
Waaw.
Waaw, 2019.
Waaw.
Par exemple mooy ñëw soxla ñaan ñëw ci yow.
Waaw.
Moo gën loolu dafa soxla woon ñaan.
Waaw.
Bëggoon buzz, bëggoon bayre.
Waaw.
Mu ñëw gisante ak sëriñ, ñu boole ko ak moom.
Waaw.
Mu am benn femme bu mu doon kidnappé.
Léegi mënoon na noo xam Mo Gates kan moo ko booleeg moom, ndax sëriñ bi nee na ci biir waxam ku tudd Yuusu moo leen boole.
Ok, ku tudd Youssou moo leen boole.
Waaw.
Waaw, foofu ci États-Unis.
Waaw.
Mu ñëw toog ci wetam.
Waaw.
Ñaanlu ko.
Waaw.
Sëriñ mu xamal ko lu muy demee lépp.
Waaw.
Ne ko damaa amante benn femme mère boo xam ne xam naa ko.
Waaw.
Ci benn casino.
Waaw.
Mais sëriñ bi xamul femme bi.
Waaw.
Gisul femme bi, moom moo ko wax mbirum femme bi.
Waaw, mooy ki nga xamante si nii mooy américain bi nga xam ne nii moo nekk jabaru Mo Gates bi.
Ok. Soo demee moom la.
Waaw.
Bu mu ñëwee si moom.
Waaw.
Ne ko dama bëgg am mu financé ma.
Waaw.
Sëriñ mu ne ko de mën naa leen ñaanal lépp li nga bëgg.
Waaw, ndax sëriñ bi nee na ci biiri waxam Mo Gates def na ko damaa bëgg a siiw. Léegi nag mu defal ko lii nga xamante si nii moom mooy ay ñaan, ay sacrifice pour mu siiw.
Pour mu siiw.
Waaw.
Pour Sénégal xam ko, àdduna xam ko.
Àdduna xam ko, Sénégal xam ko, waaye tamit mu am xaalis.
Voilà, mu am xaalis en plus.
Waaw.
Te en plus la si bëggoon leneen, nee dafa bëggoon doon président, mu ne ko yooyu yëpp maakaam boobu yëpp waxuma foofu, mais li ma soxla, li ma ñaanaloo dinaa la ko ñaanal mooy siiw bi. Ak am xaalis bi.
Ak am xaalis bi. Lii la waxante woon ak sëñ bi.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi bu mu defee loolu.
Waaw.
Man biñ may woo man.
Waaw.
Boobu fii 20 heures jot na presque, guddi na.
Waaw.
Mais sëriñ da ko waxoon ne da ngay jëndal ñaari nag.
Waaw.
Ñu dugg, ñoom ñaar ñoo dugg ci banque yi pour envoyer xaalis, mais guddi woon na, mënuñu ko envoyer.
Waaw.
Fekk man sëñ bi dénkoon na ma 16 millions.
Waaw.
Moo ko léegi.
Waaw.
Dem 16 millions yi mooy.
Léegi
guddi na, léegi dañ bàyyi ba suba.
Ok, léegi 16 millions yi, yow yaa dencoon 16 millions, maanaam moo dafa waroon a dugal xaalis. Léegi sëñ bi ne ko bul dugal xaalis, Sénégal am naa fa 16 millions. Ci la la woowee yow mi nga xam ne yow yaay Saliou, yow laa ëpp lu ma waxal tey. Sëriñ bi wax naa ak moom, jot naa ko, expliqué na ma, mais comme que yow yaay bëkk néeg bi te yow yaa jëndi woon nag yi, moo tax ma mën laa dugal nga leeral. Léegi xaalis boobu noonu nan la demee?
Léegi ñoom ñaar bu ñuy waree banque yi ab dugg bi ñu waree bi Western Union boobu dugaluñu ko.
Waaw.
Mu ne ko léegi sëñ bi amam xaalis bi ba suba nga dugal ko.
Waaw.
Man ma jël maa ko léegi sëñ bi jarul dugal xaalis bu nekk fii, mën nañ si jënd ñaari nag.
Waaw.
Parce que nag yi mag la.
Waaw.
Nag yi bu si nekk 1 million bi 2 millions.
Waaw.
Léegi.
Waaw.
Ba mu xëyee si suba si 7 heures du matin, man maa dem Fora.
Waaw.
Man maa jënd nag yi.
Yow yaa jënd nag yi. Nag yi Mo Gates bëggoon a defee sacrifice bi, sëriñ bi bëggoon koo ñaanal ci loolu, nag yooyu yow yaa ko jënd ji woon.
Waaw, mais est-ce que 2019, est-ce que Sénégal xamoon nañ Mo Gates?
Waaw, 2019 mi ngi laajte ndax est-ce que xamoon ngeen ko, yéen la koy laaj. Maanaam bu ngeen xamee Mo Gates, Yàlla ak doomu Serigne Modou Kara ji moo ko ñaanal, defal ko ay sacrifice, ndax li nu digalante woon maanaam wàcc na sëñ bi. Waaw, loolu la bëgg a wax. Léegi di waaw, dil bi nu mu demee?
Dil bi mu demee mooy mu fekk ak sëñ bi.
Waaw.
Génn si benn restaurant noonu.
Waaw.
Mu ñëw nekkate am na ku mu ànd ak kooku def filmer, kooku di filmer sëñ bi.
Waaw.
Soo xoolee si biir foofu muy filmer sëñ bi, suñu waxee sëñ bi, mais da kaa waaxu, xam nga sëñ bi foofu dèjà soo xoolee.
Amul woon ku ko jàppale, man gis naa vidéo bi, amul woon ku ko jàppale, nit ñi ko waroon ñëpp Mo Gates la ñu àndaloon.
Personne ñoo ko wër.
Waaw, loolu gis naa ko.
Quatre personnes ñoo ko wër.
Waaw.
Quatre personnes ñoo ko wër.
Waaw.
Ku nekk du wax, mais kan la ci mën a waxal? Moo gën di yuuxu fii, kii di yuuxu fii.
Waaw.
Ba pare tey mu ñëw woo.
Ko mu ne man dama doon kaf ak yow ci vidéo boobu, waaw, xaw ma lu mu demee sax ba taas am ko dugal ko.
Waaw, parce que ba mu yëgee ne moom Adamo jot na ci affaire yi, booba la woote waat ci Serigne Modou Kara, doon wax ko ne ko da doon kaf bañ ma ñëw ci live bi.
Dafa tiit.
Léegi sëñ bi daan koy tontu ne ko Adamo mooy sama avocat.
Ok, dafa tiit.
Waaw.
Dafa tiit bu mu déggee Aada moo yor affaire, dafa tiit.
Waaw, dafa daal di tiit, waaw.
Dafa tiit.
Waaw.
Léegi si kaw loolu.
Waaw.
Léegi pourquoi moom lu tax mu dagg vidéo bi? Man loolu laay laajte, lu tax sëñ bi bu mu koy tontu mu dagg vidéo bi?
Waaw, ba pare vidéo bi lépp génnul ci li ma sëñ bi wax.
Waa léegi Aada.
Waaw.
Quatre personnes wër la, kan nga ciy wax? Kii di wax fii, kii di wax fee.
Waaw.
Ba pare moo yor sëñ bi muy wax, sëñ bi su naree tontu mu dagg wax ji.
Waaw, loolu de naayisul.
Xam loolu naay sul.
Waaw.
Léegi ñun man ba ma koy moom bu ñu may envoyé turam moom, ñun Mouhamed Diallo lañ ma envoyé, man xaw ma sax kii moo génn, Mouhamed Diallo lañ ma wax.
Moom la, waaw.
Ñi defar ko sacrifice am lépp lu mu bëggoon.
Mais sacrifice yëpp def ngeen ko ci yoon ba li sëñ bi dëggante woon ak moo gét, loolu jàll na.
Voilà.
Réussir na.
Waa léegi.
Waaw.
Léegi moom mu dem wër si kii bi naan waa sëñ bi envoyé xaalis, sëñ bi ne ko mais dafa nànk li ngay wax yëpp d'accord naa, mais déglu xaalis man dama dem da koy envoyé, mu jëw ma ko envoyé ma léegi kii man bàyyi naa fa sa xaalis Sénégal. 16 millions. Léegi Saliou moom mujjee jënd moom, loolu ko sëñ bi doon expliqué, mu dagg wax ji.
Mu dagg wax ji.
Kon kii kon lii am na lu mu préparé, parce que yow soo ñëwee ak sa caméra, sa vidéo di filmer ba pare nag kii ko naa sëñ bi ndax mu laa sëñ bi ne ko looy enregistré lan.
Waaw, kooku nee na ko ndax da ngay enregistré ci vidéo bi. Sëñ bi demoon na ba ne déet, mais ni nu ko wëree woon noonu ci doomu kilifa, dafa nekkoon loo xamante ni doy na waar ci wër bi ko wër noonu ca États-Unis.
Jaay, waaw, jaay ko xelu mag daal, dañ ko jaay xelu mag, xelu États-Unis dañ ko jaay.
Waaw.
Affaire américain. Moom sëñ bi muy door a dem États-Unis.
Waaw.
Waaw, am mbooloo yu ko toppoon.
Mbooloo yi ko toppoon, te dégg naa sax bi muy ñëw États-Unis booba mi ngi jóge France.
Ok.
Waaw, léegi nag li ma la bëggoon a laajaat mooy ndax sëriñ bi tamit ba muy dugale nag moo diggét, ndax xam na bu baax nit ki muy dugalanteel, ndaxte kat moom tamit doomu kilifa la, te yaakaar naa doomu kilifa war ngaa mën a sóoraale lu bëree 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 si sa àdduna.
Ok, léegi.
Waaw.
Adamo.
Waaw.
Man soo ñëwee du ma tis sama soxla.
Waaw.
Ñëpp xam ne sëriñ Sénégal ku ñëw si ñoom lenn ngay ut, lan ngay ut? Du bayre.
Bayre ak ñaan.
Ak ñaan.
Mais waaw.
Léegi soo ñëwee ci man dama wax loolu.
Waaw.
Ko ma loo xamee lu bon la.
Waaw.
Mais damaa bëgg siiw ba damaa bëgg am xaalis.
Waaw.
Damaa bëgg ñëpp dégg. Mais soo ñëwee du wut bayre, du ma la jox bayre su fekkee moom nga bëgg.
Ok.
Léegi bayre boobu noonu damay xool, léegi déglu bayre boobu sooy damay déglu le léegi 2019.
Waaw.
Ba 2020.
Waaw.
Moo gën mën na wax wàcc Yàlla moom ci diggante ak Yàlla ak yaayam nu mu ko sukkee jur mu wàcc yaayam, amul bayre.
Waaw, léegi nag bayre googu noonu mu ko doon ñaanloo ak xaalis boobu noonu am na, ndax bu ma déggee ci waxu sëñ bi li mu jot a wax, nee na moom carrément xaalis bu mu doon ba mu koy ñaanal, ñi ngi wax naan sëriñ bi ak moo gën ñi ngi xamante ci loolu nga xam ne nii mooy jeu boo xam ne nii jabaru moo gën doon na ko def ba gagné ci 200 millions.
Waaw, loolu.
Waaw.
Mën naa la fa leeral foofu tamit.
Waaw, leeralal ma côté boobu, waaw.
Foofu moo gën moom Mohamed Diallo moo gën moo jug.
Waaw.
Dem seeti sëriñ bi.
Waaw.
Ne ko soxna si daa gagné.
200 millions la.
Lu 200 millions.
Waaw.
Mais dama bëgg mu financé ma.
Waaw.
Ndax ma am dara, ndax ma am Dama bëgg mu financé ma.
Waaw kay. Waaw kay.
Waaye léegi waaw moo gën léegi moom gis ngeen ba muy wax ak sëñ bi, kon moom amoon na problème finance, amoon na problème xaalis. Léegi moom moo gën su fekkee milliardaire war naa taxaw sëñ bi si ay 1 million su dee dëgg la.
Waaw.
Kii woo ñi ne laa ñoo leen États-Unis moom may leen ay bourse, xaw ma lan doon. Moom si dee bay maye bourse 2019 boobu la ko jëlee. Léegi moo gën si dem ba xam ba Sénégal xam moo gën Mouhamed Diallo 2019 moo tax coow bii moo taxoon.
Waaw, deux man moom damay wax dëgg te Yàlla tax, mais 2019 bi la ko nit ñi xam.
Waaw, ok.
Waaw.
Léegi 2019 nga ñëw di ñaan la ñu defal la ñaan bi ba ab bayre ba laaw ñëpp dana dégg fu dala coow fu nekk. Tey nga bëgg a taxaw nga ne da nga yàq dara kooku pour lan? Pour lan? Moom kilifa moo nekk ci ginnaaw.
Doy na waar de.
Léegi moom lu mu bëgg, xoolal lu mu bëgg, nee ko lu mu bëgg Man maay wax ak moom lu mu bëgg moom su jaaree ci man danaa ko wax loo xam ne barki démb ak démbooy njaay la na réglé. Xam ne
Ah, wax nga dëgg. Gars yi neen gars yi maa ngi jéggalu. Maanaam yéen 2019 ngeen ko ñaanal, gars yi xam ko 2020.
Waaw.
Waaw, gars yi, maa ngi jéggalu, 2020 bi la ko gars yi xam. Waaw, gars yow ñoom léegi yow 2019 ngeen ko ñaanal, gars yi xam ko 2020.
Waaw.
Waaw, léegi kon gars yi ñu ngi commentaire 2020, commentaire yi laa gis. Kon 2020 la gars yi xam Mo Gates.
Waaw.
Waaw, mais gis ngeen ko, leeral na ko, nee na sacrifice yi nga xamante si wii Mo Gates dafa waxoon sëriñ bi pour mu ñaanal ko ko, ndax sëriñ bi sax ci biiri waxam nee na moom ñaanaloon na ko, demoon na ba nga xamante ni xaw ma Mali la, xaw ma fan la voyage yi woon pour ay conditions Mo Gates. Waaw.
Man maa defoon ñaan bi, man maa génnoon, man maa génnoon man.
Ah, yow yaa génnoon dem ba Mali.
Man maa génnoon dem Casamance.
Waaw.
Yaa ngi dégg, génne ko saraxam yi.
Ok, kon yow Ya, ok, kon yow maanaam sëriñ bi ba mu lay sant ñaan yooyu booba moom mi ngi Amérique, yow yaa dox ñaan yëpp, yaa jënd nekki, yaa dem Casamance, yaa def sacrifice yi.
Nag bi. Maa def lépp.
Mais da nga koo def ci ñi nga xamante si nii noonu la ko sëriñ Mahmoud Mbacke sante.
Noonu la ma ko sante, parce que ñun xamuñu woon sax tur Mo Gates moom sax. Soo xoolee sax sëñ bi, soo xoolee vidéo yi dëgg sax nga xam ne kii ay Mo Gates yooyu sax xamu ko, parce que dañ kaa boole ak moom donc pour mu ñaanal ko.
Ok, mais yow sacrifice yi ni la ko sëñ bi sante defee nga ko noonu.
Noonu laa ko defee.
Waaw, dégg ngeen loolu kon gars yi. Waaw.
Gars yi nañ commenté si loolu, xam ne Mo Gates li muy def nii kon bu muy jéem a nax Sénégalais Adamo Mo Gates yow la fi ne yow lay muslu. Moo tax bu ñu ko waxee mu Adamo moo yore dossier yi rek dafa tiit ci àddunaam du woote fu ne.
Waaw, loolu laa la bëggoon a laaj nag. Ba ma woowee sëñ bi ne ko da doon foo, da doon kaf, ndax xam na ne yëg naa ci affaire bi, loolu lan la ko fa sëñ ba tontu?
Sëñ bi da ko ne amul li may wax ak moom, amul li muy wax ak moom. Sëñ bi ma maa ko ne amul looy wax ak moom, bul jël sa appelam si am li muy wax na dem ci Adamo.
Waaw, dégg.
Noonu la ko waxee, mu dem ci Adamo.
Waaw, noonu la demee nag. Dafa yëg ne maanaam dafa yëg ne affaire bi tege na ca samay loxo, te man samay loxo day ëpp doole. Moo tax mu jéemoon a dox ci mayinu xelu sëñ bi sensé bagage yi.
Bëgg a changer bagage yi.
Waaw, mais yéen tamit mayu leen ko loolu.
Non, dañ ko may loolu parce que xam nga tax.
Waaw.
On sait jamais, parce que trian sooy wax ak moom da ngay xam looy waxee ak moom.
Waaw.
Parce que on sait jamais.
Aha.
Waaw, da ngay xam looy wax ak moom parce que da lay enregistré, bëgg laa kidnappé, bëgg laa fii, loolu di nga ko nangu parce que ñun doo jaar suñu kaw jàll noonu.
Dëgg la.
Parce que loolu bu mu koy def États-Unis la ko defee, mais fii Sénégal ñun am na ñu fi nekk ñoo xam ay kamfoor lañ, xam nañ bu baax la dëkk bi lu dox.
Aha.
Foofu la ko mën a dóoree, war ko ndomb, wax sëb ko, xam nga jaxase xel mi.
Gars yi dégg ngeen ko, kiy wax nii moom mooy Serigne Saliou nan.
Kara.
Moom mooy Serigne Saliou, moo nekk bëkk néeg bi nga xamante si nii moo nekk bëkk néegu Serigne Mahfous Mbacké. Serigne Mahfous ba muy xamante moo gën ca Amérique, danoo waroon a dugal xaalis bi, dugaloon xaalis bi, fekkoon Serigne Mahfous amoon fa 16 millions, moom la jox kii nga xamante si nii mooy Serigne Saliou. Moom moo def sacrifice si nag yi, dem Casamance def ñaan yi ba la mu bëggoon lépp am. Da ko doon ñaanal mu am xaalis bayre siiw ba nit ñi xam ko. Léegi moo gën nee na siiwee na fa, nit ñi xam nañ ko ci li mu wax.
Waaw, léegi Sénégal léegi na ñëpp commentaire moo génne fa la jëlee xaalisam.
Léegi moo gét fu mu jëlee xaalisam, loolu la bëgg a xam nee na moom.
Léegi est-ce que ñaan yi may ko xaalis? Kon loolu moo ko si wër moom, ñaan bi may ko xaalis loo xam ne 2019, 2020 nga tàkk.
Nee na 2019 la ko sëñ Mahfous ñaanal, 2020 mu tàkk.
2020 mu tàkk.
Bëri la xaalis bay maye million.
2021 mi woote di maye bourse.
Di maye bourse, waaw.
Ah, di sànni xaalis gaa yi di ko bale.
Di ko bale, waaw.
Si 2 ans, si 2 ans loo xam ne 2019 lañ ko defoon ak yow.
Aha.
Ah, mais tamit Sénégal xam nga nit ñi doxuñu quoi.
Waaw, léegi nag Léegi nag sama sëriñ.
Doxuñu. Aada, waaw.
Am naa contentement ci dugg bi nga dugg, mais nag bu ma sañoon sëriñ Mahfous tamit dina am loo xamante ni bu dee mën na koo leeral, même bu fekkee 5 minutes sax, public bi déglu ko, ñu mën a couper.
Aada.
Waaw.
Aada.
Waaw.
Sëñ bi si sañoon tey communiqué ak yow fi mu ne nii nii.
Waaw.
Mais yow foog nga comprendre kilifa xam fi muy toll.
Waaw.
Yii su ko wëree, yii su ñëwee, ñi nekk ci ginnaawam day bari.
Waaw.
Yow foog nga comprendre loolu. Mais li ma la wax nii nii, Lii nii.
Waaw.
Amul lenn loo xam ne teg na ko, mais moom dafa mën a doon président Sénégal.
Waaw, ndax sëriñ bi doon na wax tamit ci président yi doon na bëggoon mu ñaanal ko fa.
Waa léegi moom loolu la mujjee wax sëñ bi, ne ko na sëñ bi moom lii moom su ma ko amee moom dama bëgg doon président Sénégal. Sëñ mu ne ko àgguma foofu ak yow.
Ah, sëriñ Mahfous loolu la ko tontu.
Waaw, parce que xam nga tax?
Waaw.
Parce que après bu mu duggee si site bi moom dafa gis sëñ bi fi muy def ay ñaan, def na TFM quartier général ak Pape Cheikh Diallo, gis fi muy kii nag bi naan nag mun nga xar mun nga ko tëral te doo ko jàpp, wax ci bisimilah te tëral ko te doo ko daas paaka te du naaj.
Waaw, loolu gis naa ko moom, wax dëgg Yàlla gis naa ko sëñ bi def ko.
Waaye mais Sénégal ñaata sëriñ ñoo fi nekk?
Waaw.
Mais moo gën ñu moom lañ fi taxaw. Waaye 2019 ku la taal 2019 20 nag nga tàkk, 2021 ngay maye bourse, mais dafa war a gore.
Waaw, dëgg la moom.
Waaw, xam nga gore du sañse, gore du sañse. Xam nga da ngaa gore.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla ci dëgg laay dox.
Dëgg boobu loolu moo tax gaa yi jël leen tey.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Man dëgg boobu laa la nawee tey jii bis bi tey loos waaye ma ne xoolal yow ci dëgg bi laa la xamee, parce que dëgg bii nii tey nga def nii. Lii la Sénégal bëgg, lii lañ manqué Sénégal kuy wax nit ñi dëgg.
Waaw, jërëjëf.
Dina sa laaj bii nii.
Waaw.
Non, ça va, yow dañ ciy am ndam te kenn du la ci gàccal. Mais gis nga lii tey jii.
Waaw, jërëjëf.
Sénégal ñëpp xam ne moo gën dañ kaa ñaanal ba mu tàkk.
Jërëjëf.
Lii la bañ a mu siiw tey siiw na nag.
Waaw, dégg ngeen loolu, sëriñ bi maanaam moo gét sëriñ Mahfous Mbacke moo ko defal ay sacrifice, ñaanal ko ba mu tàkk. Moom dafa bëggoon a dugg pour ngeen leeral ko, nee na loolu la bëggoon a leeral. Waaw, léegi nag yow dinañ la bàyyi, mais dinañ xool ndax diggante bi dinañ mën a jotaat sëriñ Mahfous bu fekkee. Waaw, bu fekkee mën na cee jox ñaari kàddu rek, ñaari kàddu rek ñu tàggatoo bu mënee nekk.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Kooku mooy ki nga xamante si nii moo defoon sacrifice yi, ki nga xam ne moo demoon ba Casamance, waaye tamit ki nga xam ne moo demoon ba Fass Mbao fa la jënd nag yi nga xamante si nii moom mooy ko nag bu ñuul ak nag bu weex bi nu waroon a defee sacrifice yi. Asafurlaa, mën na doon couleur yëpp ñuul la, blanc la, mais ki nga xam ne moo duggoon moo doon def li nga xamante si nii mooy sacrifice yi. Am naa contentement, am naa contentement ci ñiy seetaan. Moo gét mi ngi may menacé, moo ngi dugg naan ma Adama moytu ma, man aw ma ak yow daba, nee naa la pare woon naa ci yow. Moo gédde ngi nii, gis ngeen commentaire am, mi ngi may menacé. Moo yaa ngi may menacé. Gars yi dama leen di wan moo mi ngi may menacé. May ma, moo mi ngi may menacé, moo mi ngi may menacé.